Salaamaaleykum mbokk yi safoo baatu xol bi Dakar Live TV, ñu ngi leen di ziar, di am mbégte, di leen wax alhamdulilah, alhamdulilah. Seen émission gëstu ñëwati na. Gëstu saa su nekk rek ni ñu koy defee mooy dalal kàngam yi nga xam ne Yàlla da leen may xam-xam, waaye am loo xam ne tamit yor nañ ko te bu ko baaxee jaamu Yàlla yi, ñu waxtaanee ko fii ci Dakar Live TV. Émission gëstu nag, bu ñu ko waxee mooy ki nga xam ne day dem wëri wuti xam-xam, indil ko jaamu Yàlla yi, ndax nag soxla yu bëri na te day baax am ay ñaankat yu toog ay ne dañuy ñaanal ñi nga xam ne ñooy jaamu Yàlla yi. Tey nag dañoo ñëw fii ci Cambérène 1, doxantu ci fii ci côté station bi wala ci côté jumaa ji, seet fi koo xam ne Yàlla da ko baaxeel ci wàllum ñaan, waaye mu nekk ab ndaw di dimbale jaamu Yàlla yi. Mu tudd nag Serigne Cheikh Gaïndé Fatma. Serigne Cheikh Gaïndé Fatma, ñu ngi lay ziar fii ci Dakar Live TV.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Allahuma inni auzu bika min sharri zakinil balad wa min walidin wa ma walad, anqadatal asada wal aswada wal habata wal aqraba wa taarixa wal naafisa wal aaqida wal aayin wa saahira wal insa wal jinna anna bi alfi alfi fa sayakfikahumullahu wa huwa samiul alim. Wala hawla wala quwwata illa billahi al aliyyil azim. Allahuma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Yéen waa Dakar Live, maa ngi leen di ziar, di leen dalal, di leen jox seen wàccuwaay, di nuyu waa Sénégal ak waa bitim réew yëpp, ak mboolem képp koo xam ne yaa ngi yeewoo biir Sénégal rek, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay.
Macha Allah, Cheikh bi, nuyoo bi am na solo lool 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 te fasaana, te ku ko dégg dina xam ne borom xam-xam mooy wax. Sëñ Cheikh Gaïndé Fatma, kan mooy sëñ Cheikh?
Waaw, sëñ Cheikh moom ndaw la rek, di taalibi Serigne Touba. Yàlla def jaar-jaar bi yëpp ci xam-xam la ko jaar. Waaw, nekk donga daara, waaw, di taalibi Serigne Touba, jaar fu bari, daar daar yu bari yi ngay dégg ci Sénégal yëpp, parce que jaar naa fa di sàkku xam-xam. Bañ nekkee tu tànk lañ mokkal alxuraan. Xam-xam dañ ko yàgg bëgg. Yàlla def ñu gëstu ko fu ne. Waaw, am loo xam ne maanaam gëstu la, jàng la, am na loo xam ne tamit mayu Yàlla la, Yàllaa koy def ci nit.
Dëgg la.
Kenn mënu ci dara.
Macha Allah, kooku daal mooy sëñ Cheikh Gaïndé Fatma, koo xam ne ndaw la, wuti xam-xam ñëw, suñu borom am lu mu ko may, am loo xam ne moom moo ko wuti, comme gëstu lañ wax. Sëñ Cheikh, lan moo la booleeg ñaan?
Waa, ñaan li ma booleeg moom mooy bëgg ko rek ak ndogalu Yàlla. Xam ne yàgg naa ci nekk sax, daan ci yëngu, mais dama ko daan nëbb, di làqatu, di ko def, di ko booleeg liggéey yu bari. Mais daal dañoo dem ba ñaan gee ñu nangul boppam daal, maanaam lépp looy def rek, bu la ci Yàlla nammee rek wala bu la ci Yàlla xiiree rek, da ngay dem ba loolu moo lay nangu. Waaw, moo lay nangu. Loolu daal moo ñu booleeg ñaan. Waaw.
Macha Allah.
Te ñaan moom base bi mooy mokkal alxuraan. Waaw, base bi ñaan dëgg-dëgg mooy mokkal alxuraan. Sëriñ si bari nañ waaye wuute nañ. Waaw, sëriñ dëgg du nit moo koy ñoddi. Yàlla suñu borom moo koy def ci yow. Te sëriñ dafa am ñeenti sart, comme ni ma ko waxee woon. Bi mastuxfisu min kitaabillahi wa kaanu alayhi suhadaa fala taxsaw naasa waxsawni wala tastaru bi ayaati samanan xalilan. Waaw, loolu la alxuraan wax, ñeenti sart la am. Maanaam sëriñ faaw nga mokkal alxuraan. Waaw, ndax moo lay mën a dimbali ci yenn yi. Waaw, beneen bi tamit wa kaanu alayhi suhadaa, da ngay xam liy xew si jamono. Waaw, suñu borom di la informer, ngay xam. Falaa tax saw naa sa wax saw nii, doo ragal mbindeef mi Yàlla sàkk, doo ko ragal. Te it aaya Yàlla yi doo ko jaay, te it doo ko wanteer njëg yu néew. Waaw, loolu mooy sëriñ dëgg-dëgg.
Sëriñ dëgg-dëgg am na solo.
Sëriñ moom mokkal alxuraan da ciy baax.
Da ciy baax.
Waaw, moo ndax mooy base bi, mooy xam-xam.
Mooy xam-xam. Macha Allah. Sëñ bi, yaa ngi koy wax léegi lu am solo, mooy sëriñ mokkal alxuraan mooy base bi, ndax boo ko mokkalee di nga mën a def lu bëree bëree bëri, waaye tamit di nga mën a ñaanal nit ñi mu nangu. Kon su ma la déggee bu baax a baax, yow sa lépp ci alxuraan la, yow yi bokkook sëriñ yi nga xam ne ñoom galaaj bu ñuul la ñuy liggéeyee.
Non, man moom Yàlla dafa def sax bu dee xam-xam bu ñuul sax ak ay reen ak sungu fii, suñu borom may nañu si lu bari. Waaw, may nañu si lu bari, waaye xam nga boo mokkalee alxuraan te it sa lépp di alxuraan, alxuraan Mooy, waaw, mooy lépp.
bokkut ak dara.
Waaw, mooy lépp. Comme ni ko alxuraan waxee, comme ni ko Yàlla waxee, maa faratnaa fil kitaab min shay'in. Alxuraan ku ko Yàlla jagleel, boo ci yamee rek mooy lépp, doo soxlaati dara. Te it loo bëgg a xam ci àdduna ak lu manti doon, njëkkeel alxuraan, mokkalal alxuraan bi na alxuraan nekk sa dënn. Bu alxuraan nekkee sa dënn, lépp loo bëgg a xam, lépp loo dem, Boo mutul sax yaa fay raw, yaa fay jël pay, bu dee njabar bi, bu dee zulmaani bi, bu dee français bi, bu dee lu mu manti doon rek, bu alxuraan jiitoo si dënd, lépp lu mën a ñëw rek, boo mutul sax yaa si jël pay.
Yaa si jiitu.
Waaw, kenn du la ko dàq.
Macha mooy base bi.
Waaw, alxuraan daal moom Mooy lépp daal.
Macha Allah.
Waaw, nañ dellu ci alxuraan bu ñu bëggee jàngoro yi di faju, aajo yi tamit di faju.
Nañu def.
Waaw, Sénégal neex, àdduna bi neex, lépp jëm kanam, nañuy dellu ci alxuraan.
Macha Allah. Balaa ñoo dugg ci soxla jaamu Yàlla yi ak nit ñi nga xam ne saa su nekk dañuy bëgg ko leen ñaanal, sëñ Cheikh Gaynde Fatma, dañ la ko dippee wala yaa ci toftal Gaynde Fatma?
Waaw, Gaynde Fatma lañ ma tuddee.
Ah, macha Allah.
Gaynde Fatma, waaw, Gaynde Fatma, waaw. Ñu naan ma Serigne Cheikh Gaynde Waaw.
Sëñ Cheikh Gaynde Fatma lañ la dippee. Nga yor sa turu ñaankat tamit en même temps, Serigne Cheikh Gaynde Fatma.
Waaw, borom xalima gi.
Borom xalima gi. Waaw, koo cappalul daal daam yàqu na.
Ndeysaan.
Dëgg la, ndeysaan, suñu borom mooy def loolu. Léegi nag ñu waxtaan ci wàllu ñaan. Xam nga Sénégal day bëri ñoo xam ne dañuy soxla ñaan. Sëñ bi, da nga yëngatu ci wàllum koo xam ne dafa tële wala ku am bëgg am doom mënu ko am.
Waaw, loolu yàgg naa ko wax sax depuis bu ma nekkee tout tànk ba nii may wax ak yow. Chaque jour maa ngi ciy liggéey te it di ci am ay résultats. Yàgg naa ko wax ci sortie yu bari yu ma mas a def, nee naa leen man damaa waroon a bëri turandoo. Ndax da ngay fajal fii ay doomi aadama seeni soxla ba pare. Ñun li ñu manqué mooy sayxul asraar yi. Li ñu manqué mooy ñàkk ki ñu seedeel. Waaw, ki ñu seedeel lu baax. Maanaam nit da nga koy defal lu baax, fajal aajam sax, mais xëy na am na ñoo xam ne dañu am kerse yu ñëw di la seedeel.
Def
Te am na ñoo xam ne tamit amuñu kerse boobu, ndax am na nit ñoo xam ne moom ñàkk nañ ci ñaan. Te it seen xol tamit soxor nekku si. Moo tax loo leen defal, buñ ko gisee rek, buñ kontaanee rek, dañ koy wax. Waaw, fu ñu toog dañ koy wax. Waaw, dawuñu si dara. Mais ñun daal sayxul asraar yi, ñun li ñu gën a jafe mu ci àddina mooy ki ñuy témoigner, maanaam témoignage, maanaam témoigne yu baax daal.
Waaw, parce que ñi tamit yéen da ngeen a bëri, moo tax pour ku leen témoigner du yomb, te am na ñu ci baax, am na ñu ci bon.
Waaw, loolu la, du baax. Xam nga lépp loo gis rek am na ñu baax, am na ñu bon.
Dëggantaan.
Waaw, am na ñu baax. Lépp métier moo dem nag, métier boo dem loolu da ci am.
Macha Allah. Maanaam su ma la déggee sa biir wax, yàgg ngaa ñaanal ay nit ci côté boobu, muy tële wala bëgg a am doom, munoo am doom, nga ñëw nga fajal ko soxlaam.
Waaw.
Parce que loolu nekk na feebar bu bëri ci Sénégal ah.
Waaw, bari na, mais man ba ma gënee nekk tout tànk laa ci faj.
Macha Allah.
Waaw, di ci am ay résultats yu am solo yoo xam ne maanaam yu am solo yu doy waar sax yoo xam ne Waaw.
Macha Allah. Macha Allah, depuis ba ngay doon tout tànk kon yaa ngi doon yëngatu ci mbir boobu, kon mbir boobu newul la jaaxal. Ak ca beneen wàllaa ba mooy da ngay dégg ay temps nit naan man daal dama am as corob rab wala dama am ab faru rab, muy jigéen di góor, te sonal nañ ñenn ñi, dem na ba def la ñuy ëpp doole, duñu am jëkkër wala duñu yaakaar mu tas, kuñ toogal di énervé wu. Sëñ bi, am nga ci saafara?
Waaw, bu baax a baax a baax. Ñun suñu borom dénk nañu ci maanaam bagage Souleymane, yeneen yàlla Souleymane.
Souleymane.
Nga xam ne yàlla da ko joxoon ay bis. Bis yi mu nekk ci ay chiffres. Maanaam chiffres yooyu ñun chaque jour dafa am bis bu ne daa am noo koy duggee ci xaatimu Souleymane. Yàlla suñu borom dénk nañu si loo xamee ne képp koo xam ne tey bëgg nga lii di jinne wala rab bu bon sori la, wala mu lay yàqal ci wàllu am doom wala lu mënti doon, am na yoo xamee ne secret yoo xamee ne dañ naan la jour tel nga koy bind, bi alxames bi àjjuma wala gaaw wala dimanche wala altine, chaque jour rek ak la nga war a bind ak ci aaya alxuraan ak ci turu yàlla ak buntu Souleymane ba nga ko war a duggee. Ñun yàlla suñu borom dénk ñu si xaatimu Souleymane yoo xamee ne képp ku rab jàpp wala jinne wala lu mënti doon, nga xam ne moom da ngay jël ëmb bi di yàqu, soo ñëwee loolu yëpp dina dañ incha allahu taala. Bu dee góor la tamit, suñu borom may nañu si sootul ji daal ak sootul fajri, muy xad sami allahu xawla lati saar woowu ak wal fajri wala yaaleen asrin. Suñu borom may nañu si ci wàllu maanaam ki nga xam ne moo tële am doom ak ki nga xam ne tey góor la mais day tële ci wàllu sëy. Suñu borom may nañu si loo xam ne képp kuñ ci jëflanteel ci kàttanu yàlla, bu yàlla defee sutura rek sa aajo dina faju. Te ñun yàgg nañ koo def di ci am ay résultats, di ci am ay ndam.
Te rab bi alxuraan nga koy
Waaw, ci alxuraan lañ koy defee, surtout jinn yi dañ ciy faj képp koo xam ne rab jàpp na ko, moo xam mu tere mu lay daanuloo, moo xam mu lay tere am doom, moo xam ku góor, moo xam ku jigéen. Surtout këf yi tamit dañ ciy liggéey. Alhamdulillahi lazi anzala ala abdihi alkitaaba.
Macha Allah.
Maanaam saar woowu dañ ciy def yu am solo yu doy waar ak juróomi aaya yi nga xam ne muy awa man kaana mayitan Fa ahyaynaahu wa ja'alnaa lahu nuuran yamshi bihi fi nnaasi. Ak wa qadimnaa ila ma amilu min amalin fa ja'alnaahu habaan mansuuran. Ak ilayhi yasadul kalimu tayyibu wal amalu saalihu yarfa'u. Ak wa qaala Muusaa maa ji'tum bihi sihru inna Allaha sayubtilu inna Allaha laa yuslihu amalal mufsidin. Ah, mu nekk ñeenti aaya yoo xam ne ñun dañ ciy liggéey, boole ko ay xaatimu Suleymaan yu am solo yoo xam ne dañuy liggéeyal képp koo xam ne tey rab jàpp ne la, wala jinne, wala njabar, wala lu manti doon. Ñu def la ko boo ñëwee.
Te ñaata fan nga koy àppal mu deñ?
Maanaam ñun duñ àpp, ñun duñ àppal kenn. Ñun dañuy ñaan ci Yàlla suñu Borom subhaanahu wa taala, ndax koo xam ne yow xamoo sa suba, jërul ngay
Ah, réew mi am na ñu xam seen suba kii, loolu dinañ ci waxtaan sax après.
Waaw, loolu moom dinañ ci waxtaan. Mais doomu aadama moom, lépp rek teg ko ci loxo Yàlla suñu Borom subhaanahu wa taala. Waaw, boo ko tegee ci loxo Yàlla suñu Borom subhaanahu wa taala rek, yaakaar naa da ngay am ndam toujours. Mais boo jëlee place Yàlla toog fa ne lii jour tel dina am wala jour tel dina di, maanaam suñu Borom dalay weer.
Dalay weer.
Te ñun li ñu def ci àdduna, ci ay résultats, ci ay ndam, suñ neexoon ndam waaye duñ ndam. Waaw, doomu aadama tànk yaa ngi jël sa lépp di ko bàyyi ak Yàlla suñu Borom, suñu Borom da lay gën a may ndam.
Dëgg la.
Voilà, léegi nag loolu mooy ñun suñu kii.
Léegi yow sëñ bi, allez-y, allez-y. Acca, baax na. Ay sëñ bi, mës nga ñaanal nit mu soxlay kayit, nga ñaanal ko mu am kayit?
Bari na, bari na, bari na. Am na si ñoo xam ne dama leen di ñaanal ñuy am kayit. Bari na si ba ci korité gi passé nii rek.
À distance nii nga def affaire yi?
Waaw, distance. Ñun dañuy ñaan ci distance, dañuy seet ci distance, dañuy def lépp ci distance. Suñu kurus dañuy kurus moo gën a gaaw lépp looy gis ci àdduna.
Waaw, kaj kaj moom.
Waaw, kurus moo gën a gaaw lépp loo gis ci àdduna. Foo mënti nekk ci àdduna bi, boo ñu waxee sa soxla ak sa aajo, fi ñu toog la ñuy toog fajal la say soxla. Loolu moom bu la ci kenn nax.
Macha Allah.
Ba ci korité bi passé, am na ci koo xam ne bi ñu korité ba mu am 15 jours la dem Espagne. Ay kayitam dëgëroon na lool, Tëngéej gi la nekkoon, mosuñoo gisante, mus fee ñëw. Mais liggéeyal naa ko li may liggéeyal sama kurus, Yàlla def na dem na.
Ah.
Ak ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne dañuy nekk bitim réew di ñàkk kayit, ñu koy wax. Am na ñoo xam ne dañ leen koy liggéeyal, di leen koy yóbbul si poste yi, di leen ko yónnee. Am na ñoo xam ne tamit dañ leen koy defal fii.
Maanaam daal ñu nekk ci diaspora bi, ku ci soxla kayit, bu la contacter di nga ko mën a dimbale. Xam nga bëri na ñu nekk bitim réew, parce que ñaan ñëpp ko soxla. Donte ñaanu waajur lu baax la, waaye tamit souvent ñaan la te dañoo nekk réew moo xam ne boo ñaanul, boo deful nànk, gars yi bëre daan sa kaw, te bu boobaa dina métti. Mais ñoom souvent sëriñ ci nekk fii nii, dañ leen di wax dañ leen defal li defal laa, mais duñ ko def, dañ leen ñu dóor. Dafa bëri sëriñu dóorkat ba ñoom mujj gi dañoo jaxasoo. Da ciy baax aussi tamit ñoom ñu xam fan la ñu mën a orienté woo. Tey jii da ngay gis ku nekk bitim réew am ak problème ak soxnaam, mu yóbbu ko wala soxnaam yóbbu ko, ñu am ay seytaane dugg seen diggante. Mbir yooyu mën nga see def ay ñaan ba mbir mi delluwaat?
Waaw, bu baax a baax. Loolu mooy noob rek, noob. Gis nga képp koo xam ne da nga nekk donga daara, wala nga yëngati ci wàllu ñaan, wala nga ne lasaraarkat nga, lii di mbirum jongante, muy examen wala football ak yooyu lu ñuy xëccoo, wala wàllum noob, nga bëgg soxna di ko labat, nga bëgg mu jàppandi, wala ku jigéen ki bëgg borom kër mu koy labat, mu bëgg mu jàppandi. Gis nga ñaari mbir yooyu, boo ko mënul rek mën ngaa bàyyi xam-xam. Waaw, boo ko mënul, ndax ñaar yooyu ñoom moom ngay njëkk a fooye boo nekkee Moo gën a yomb, moom ngay njëkk a fooye boo nekkee xale.
Moo gën a yomb daal.
Bëri na liñ ciy am ci ay résultats yoo xamee ne ci wàllu mbirum nopp, te li ñu si Yàlla suñu Borom may bari na, mënuñu koo wax. Waaw, mënuñu koo wax daal, bari na.
Dëgg la.
Waaw, bari na.
Dëgg la, macha Allah. Léegi cheikh bi, su ma la déggee, ñaan moom lépp da nga koy def, waaye si wàllum examen boobu nag la ñuy taxaw kum, ndax da nga ko wax léegi, ndax bëri na ñuy def examen wala ñuy def ay yenn mbir yoo xam ne dañ ciy bëgg a réussir, waaye ñaan la ñu bëgg te duñ xam fu ñu koy defee. Da nga yëngatu ci wàllu ku bëgg bac wala examen BFEM, wala nga def concours, beneen concours, bëgg ci réussir.
Waaw, boo xoolee ñun cité université Cheikh Anta Diop ak mboolem Sénégal, région yi, élèves yi ñëpp a ñu xam. Ñëpp a ñu xam. Loolu dañ ci liggéeyal ay élèves yu ne, ñu ngi leen di liggéeyal ñuy am ay bac, ñii di am ay BFEM. Am na ñoo xam ne sax gisanti wuñ ba nii, dañ may jox sa seen tur ak seen tur yaay, ma defal leen li ma leen di defal fii.
Macha Allah.
Yàlla def ñu am. Ni ma ko waxee rek, wa saabixuuna saabixuuna ulaa'ika al muqarrabuuna bi nekk ci suratul waaqi'at, dañ ciy liggéey ay maanaam ku bëgg bac wala BFEM wala këyit wala lu mënti doon wala tukki, mooy lu jëm ci wàllu këyit dañ ciy liggéey. Yaa ngi may dégg, carte mariage yi ngay gis nii.
Waaw.
Maanaam luñ naan As bi xuma as bi.
Waaw.
Dañ ciy liggéey tamit, dañ ciy am na benn aaya alxuraan buñ ciy bindi, buñ la ko joxee nga takk ko, faaw noo mën a def da ngay am.
Si examen.
Si examen noo mën a def.
Bac
Waaw, BFEM beeg bac ba yëpp, noo mën a def da ngay am.
Ah booy.
Wa rafaxnaahu makaanan aliyyan, aaya boobu dañ ciy liggéey tamit. Képp koo xam ne bërëb boo nekk nga bëgg yëkkatiku ak daraja ak kawe, dañ koy liggéey ci allahu latifu fataahu razaqu xaniyu mughni. Am na nuñ koy liggéeyee, maanaam bépp lépp loo bëgg ci wàllum kii, waaw, ci wàllum BFEM, wàllum bac wala lu mu mënti doon, da nga koy am suñ ci liggéey ak yow. Ak wayan xalibu ila ahlihi masruran, maanaam suñu borom dañoo may ci wàllum kayit daal.
mbirum cër googu Suñu borom
may alxuraan mooy suñu lépp.
Mooy alxuraan moom moo Dëgg la.
dañ see sonn. Dañ see sonn ba ñu xam sax toujours dañuy wax naan yow alxuraan dina la fayal boppam, alxuraan dina la wan boppam.
Macha Allah.
Man sama lépp alxuraan la.
Loolu Macha Allah.
ak lu manti doon sama lépp.
Cheikh bi, léegi cheikh bi, nga nekk woykat wala nga nekk politicien rek wala nga nekk benn nit boo xam ne da nga bëgg a nekk au devant de la scène, nit ñi di la bàyyi xel, waaye nga am benn bayre boo xam ne tamit du la lor. Sëñ bi, est-ce que yor nga mbir moomu noonu? Parce que gars yi tamit dañ koy soxla, woykat yeeg gars yooyu noonu.
Waaw, bëri na si ñu ma si jëflanteel, bëri na si ay woykat yoo xam ne samay xarit lañ, mais damay dégg sëriñ su bari di génn di wax naan Kanzu Malick. Kanzu Malick, képp koo xam ne bëgg nga falu, moo xam ministre, moo xam waykat, moo xam ku manti doon, nga bëgg ñu taal la nga tàkk. Damay dégg sëriñ su bari, sëriñ su génn na yor naa ko, yor naa ko, yor naa ko. Mais ñu bari boo doon xool sëriñ si, bu ñu doon 100 la, 10 ñoo ko si yor wala juróom-ñaar ñoo ko si yor Kanzu Malick.
Comme ñoom daal dañuy wax nii rek.
Dañuy wax nii rek. Kanzu Malick, dinaa la wax leen li ma lay wax nii, teg ko fu ne, bindu ko fa ne. Kanzu Malick nii lay tàmbalee. Képp ku ko yor, lii may wax ni, képp ku ko yor, yor nga Kanzu Malick. Mais képp koo xamee ne yoroo lii, xamal na yoroo Kanzu Malick. Kanzu Malick, jëlal ci Faatiha nga koy tàmbalee. Faatiha juróom-ñaar la, juróom-ñaari aaya la. Alhamdulilahi rabbil alamin, soo ko bindee, da ngay bind allazina amanu walam yalbisu imanahum bi zulmin ulaika lahumul amnu wa hum muhtadun. Yaa muy dégg? Nga def arrahmani rahim, nga def wa tilka xujjatana aataynaha ibrahima ala qawmihi narfau darajatin man nashaa wa inna rabbaka xakimun alimun. Nga def maliki yawmi diin, nga bind wa wahabna lahu ishaqa wa yaquba kullan hadayna wa nuhan hadayna min qablu wa min zurriyatihi daawuda wa sulaymana wa ayuba wa yusufa wa musa wa isa wa haruna wa kazalika najzil muhsinin. Nga def iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Nga def wa zakariya wa yaxya wa isa wa ilyasa kullun min as-salihin. Nga def ihdina siratal mustaqim. Yaa muy dégg? Nga def wa ismaila wal yasaa wa yunusa wa lutan wa kullan faddalna ala alamin. Yaa muy dégg? Nga def siratal lazina an'amta alayhim. Nga def wa min abaihim wa zuriyatihim wa ixwanihim wajtabaynahum wa hadaynahum ila siratin mustaqimin. Yaa ngi muy dégg? Nga def xayril maxdubi alayhim wala dalin. Nga def zalika hudallahi yahdi bihi man yasaau min ibadihi wala wasraku la abita anhum ma kaanu yaamaluun. Noonu nga koy def ba juróom-ñaari fatiha yi àgg. Boo paree nag nga def laa ilaha illallah muhammadu rasulullah. Laa ilaha illallah muhammadu rasulullah ci biir Kanzu Malik 10 laa ilaha illallah muhammadu rasulullah ak ñaar la. 12 laa ilaha illallah muhammadu rasulullah moo ci nekk.
12 fois.
Yaa ngi muy dégg? 10 laa ilaha illallah muhammadu rasulullah, benn bu ne daa ànd ak aaya.
Aaya.
Ba aaya inna allaha yumsiku samawati wal ardi an tazula ba ila axirihi, ba 10 laa ilaha illallah muhammadu rasulullah ak ñaari mat.
Loolu mooy
Yaa ngi may dégg? Lii mooy secret Kanzu Malik. Kanzu loolu ku ko yor xamal la yor nga Kanzu Malik, mais ku ko yorul yoroo Kanzu
Ni nga ko waxee nii kon ñu bëri yoruñ ko de.
Waaw, kon sëriñ si nañu bàyyi seen caaxaan yi, dem jàngi xam-xam.
Ah, mais say mbokk lañ de, xam naa dinañ ci ñëw léegi léegi. Parce que tamit ñu ngi sonal nit ñi.
Waaw, loolu dëgg la.
Ñun am nañ ci part de responsabilité.
Mais loo xamul ak loo jàngul ak loo mënul.
Jug rek toog naan Ay jinne ma feeñu ma doon sëriñ.
doo ci dem. Non, doo ci dem. Loo xamul ak loo jàngul ak loo mënul doo ci dem.
Loo jàngul doo ko tari.
Waaw, doo ci dem.
Léegi cheikh bi. Cheikh bi. Yow lan ngay xoolee? Parce que dama bëgg di xam. Yow looy seetee? Mën nga jàkkaarloo nit wax si moom léegi léegi wala nooy seetee affaire bi?
Waaw, man damay dégganteeg nit téléphone rek xam li la tax a jóg. Damay dégganteeg nit, bu dee safaan moo la tax a jóg dama koy xam, bu dee ay problème nga am dama koy xam, bu dee nitu fitna nga dama koy xam, bu dee nitu ay nga dama koy xam, bu dee da ngay dund ay jafe-jafe dama koy xam. Maanaam suñu borom may nañu si loo xamee ne maanaam lasaraar da ngay dem ba toll foo xam ne da ngay am yëg-yëg.
Waaw, niveau bi
dootoo xooliti téere. Da ngay tëdd suñu borom di la wan.
Dëgg la.
Man ci li may xoolee bari na ci àdduna. Man li may xoolee man façon seet bu ne mën naa ko. Li si xaar ci laay moom laay def. Mais bu dee ay petaaw ak ay seet si suuf ak seet si ndox ak seet si kurus, lépp la ma yàlla jagleel.
Léegi mën nga jàkkaarloog man mi ne ma lii.
Man na maa jàkkaarloog yow ne la lii ak lii, Donte xooluma téere sax. Xooluma téere sax, man damaa jàkkaarloo yow, wax la lu bari ci yow.
Léegi defal ñu révélation boobu noonu, loo xam ne dañ ciy brosse benn une minute, ñu dem ci biir émission bi, comme ni nga jàkkaarloog man mii.
Voilà, comme par exemple fi may waxee mooy seet dafa bëri ay façon. Am na si seet boo xamee ne bu fekkee nit dafa ñëw ne la damaa bëgg benn soxna wala damaa bëgg benn waay, xoolal ma sunu rawxaani ànd na wala Wala nit ku ñëw feebar, xamoo feebar lu ko jàpp, wala nit ku ñëw am aajo, nga xam nga bëgg a xam aajo yi, maanaam saraxam yan la war a génne pour aajo yi mën a faju.
ànd nañ, dëgg la.
Loolu yëpp daa am nu ñu koy seetee. Mais man Yàlla dafa def man seet gi may seet mooy ilmu nujum, xam-xamu bi diw laay seetee. Nga xam ne Yonent bi alayhi salaatu wasalaam daana ko def. Nga xam ne moom ngay jàng ci ñetti aaya yi: subhaanaka laa ilma lana illa ma allamtana innaka antal alimul hakim, ak wa huwa allahu fi samawati wa fil ardi ya'lamu sirrakum wa jahrakum wa ya'lamu ma taksibun, ak wa in tajhar bil qawli fa innahu ya'lamu sirra wa axfa. Seet googu man laay seetee. Waaw, 10 bunt la ak juróom benn.
Macha Allah.
Yaa ngi may dégg? Te bu njëkk mag ñi bala ñu la ko mën a jox, il faut nga jox leen 70 giléem. Nga doog koo am ci weexal.
Ci weexal.
Voilà, mais yeneen xeetu seet yi nii yëpp laa am, yëpp laa man. Ak ki nga xam ne tey dafa ñëw, ngeen bëgg a xam seen rawxaan ànd na.
Ànd nañ, loolu am na solo.
Waaw, kooku bu ñëwee tey nga jël turam ak turu yaayam, wala nga jël ñaari turam yi nii. Yaa ngi dégg? Da nga koy pilis ci benn chiffre rek, mooy ko ci chiffre, di ko mooy chiffre 9.
Am na solo.
Waaw, chiffre bi nga koy pilis nag, loolu secret la ci xam-xam la. Waaye boo ko moyee chiffre 9, bu la joxee 1, xamal ne diggante bi tàqale ko la lu mu yàgg-yàgg.
Dëgg la.
Bu la joxee 2, chiffre 2 bi, xamal ne diggante bi baax na, barkeel na.
Macha Allah.
Waaw, bu la joxee 3, diggante bi xuloo la ak ay.
Yaa ngi joxe ay secret de.
Voilà.
Nañ ko teg foofu noonu, ku soxla na woote ci numéro bi, sëñ bi.
Waaw, incha Allah.
Léegi sëñ bi, lu neex du doy, ndax émission gëstu lañ wax, waaye yéen tamit da ngeen am wàll ci réew mi. Ndax yéen dafa am benn côté boo xam ne aussi da ngeen fay taxawee. Dañuy dem ci deuxième partie bi. Deuxième partie bi dañ ciy waxtaanee actualité, waaye waxtaanee lépp loo xam ne rek yéen aussi yéen a ngi ci, nit ñi bàyyi ci xel. Gis nañ Sénégal mbirum ñaari borom tur yi. Dañ ciy wax. Même dem nañ sax ba ciy tudd ñenn ci maam yi nga xam ne ñu ngi Sénégal, ay sëriñ di feeñ, ñu ngay wax sax ay nii naanaa di leen ci jiiñ. Sénégal moo mel noonu, côté bu nekk ñu ngi ko fay wax. En tant que ñaankat, porteur de voix, lan nga xam ci mbir moomu noonu nga xam ne fu mu ni jël na tournure bu am doole fii ci Sénégal, ñaari tur?
Waaw, xam nga loolu même bu ko Yàlla terewul sax, dafa nekk loo xam ne maanaam ci wàllu, waxuma la diine, mais ci gis-gis rek dafa rafetul. Ndax Yàlla dafa sàkk jigéen. Bi mu sàkkee jigéen, da ko sàkk ngir góor.
Góor.
Yàlla sàkk góor, bi mu ko sàkkee sàkk ko ngir jigéen.
Jigéen.
Ba Yàlla ne li taskunu ilayha, pour jigéen ñi nekk seen dëkkuwaay. Kon lu waay mën a wax ci àdduna, mbirum góor jigéen Yàlla du ko mës a bëgg ci àdduna. Ndax xoolal yonent Yàlla lu aw nitam. Yàlla dafa mer ba falammaa jaa amrunaa ja'alnaa aaliyaha saafilaha. Dafa yëkkati asamaan ak suuf, jaxase ko.
Jaxase ko.
Jël suuf yëkkati ko ci kaw, jël asamaan yëkkati ko ci suuf, jaxase leen, alak leen. Yaa may dégg? Kon ñaari borom tur yi moom, bu la ci kenn nax, moom baaxul guddi, baaxul tey.
Macha Allah.
Waaw.
Message bi
di wax ne rek képp koo xam ne yaa ngi ci rek, dañ lay ñaanal rek suñu borom génne la ci.
Waaye tamit ñu jël ci ay matuwaay ci xiir bi dal leen.
Waaw, dëgg la, mais Yàlla baax na.
Yàlla baax na. Sëñ bi, léegi nag ñu dem si yéen tamit. Laata ñuy dem ci question côté politique ak yooyu noonu ak xew-xew jamono. Dañoo dégg sa ay naataango mu génn, Sëriñ Moustapha Dramé yàllay kase. Moom donte Wally Seck woyoon na ko, mais mujj gi dafa génn mu ne képp ku dem ci soirée Wally Seck wala soirée rek, jàppal ni dem nga safara. Loolu en tant que borom xam-xam, loolu est-ce que diine moo ko wax?
Waaw, xam nga man du ma faral sax di tudd tur. Du ma faral sax di tudd tur, waaye mbirum safara ak àjjana moom, maanaam mbirum Yàlla la. Dafa nekk loo xam ne Yàlla rek moo ko moom. Yàlla rek moo fay dugal jaamam.
Dëgg la.
Te Yàlla wa rahmati wasi'at kulla shay'in fasaktubuha, yërmandeem yaatu na fu ne, mane na fu ne. Da ngay nekk si àdduna di tooñ Yàlla, di tooñ Yàlla, di tooñ Yàlla ba benn sang nga def lu baax rek, suñu borom dugal la àjjana. Nga nekk ci àdduna di jaamu Yàlla, di jaamu Yàlla, di jaamu Yàlla ba nga yaakaar ne yaa ci nekk, nga xëy def lu bon benn sang rek Nga wëlbatiku dem safara.
dem safara.
Kon mbirum safara moom ak àjjana, maanaam boo ko bëggee juger si nit wala nga àtte ko ci nit rek, da ngay sonn.
Ndax nit ku ne ndax nit ku ne yaa mën a xam sa xol, xam li nekk ci yow.
Mel ni yéen a yor caabi
Waaw, nit ku ne kenn mënut a juger kenn. Waaw, nit ku ne boo tëddee bali linsaanu ala nafsihi bashira, nit ku ne xam nga sa bopp.
Dëgg la.
Waaw, nit ku ne xam nga sa bopp. Waaw, tey li may profité di wax ne àdduna bi dafa jaxasoo.
Dafa jaxasoo.
Dafa jaxasoo. Li tax mu jaxasoo mooy jamono ji dafa doy waar.
Ku ne jóg na ñaankat la de.
Voilà, léegi nañu dem gëstu ji, nañu dem jàngi ji, lépp nañ ko teg ci dëgg. Waaw, ak ci njubal.
Moo am solo.
Ak ci njubal ak ci dëgg. Ndax boo nekkee si dëgg ak jubal, wasalaamu ala man ittabaal hudaa, comme ni ko alxuraan waxee, jàmm rek ngay am.
Mun nga continuer rek ci bëgg bës bi aca.
Waaw, comme ni ma la ko waxee rek, bëgg bës wala bëgg siiw bu mu la jaral yenn yi, bu mu la jaral ngay wax loo xam ne dara wóoru la ci. Waaw, jamono ji moom, comme ni ma ko waxee rek, nit ñi dañoo xaw a doy waar. Te xanaa xamoo ne nit ñi soxorante nañ jamono ji, soxorante boo xamee ne Waaw, kenn xamul lan la daal, lan moo xew.
bëri na de. kan mooy Dëgg la.
Waaw, parce que ni ma ko yàgg a waxee rek, man wax naa ko fii benn jour, benn waay bu ma seet si woon, nee naa ko yàlla léegi reyatul.
Nit Dëgg la.
ñi ñooy reyante. Léegi yàlla reyatul de, yàlla ba mu gëjee rey yàgg na. Néew boo gis mu jàll, na ma yàlla jégal, loxo nga ca. Waaw, boo doon jël Boo doon jël 100 néew, na nga xam ne 20 yëpp loxo nga ca.
Maanaam nit ku dee di dem, loxo nga ca.
Waaw, moo tax jamono ji bu ma maanaam li ma xam, ku ko xamoon doo toog di liggéey nit. Alxuraan suñu borom xamal na ma ci loo xamee ne képp ku ko xamoon dem di yàq nit wala ngay def nit lu bon wala nga koy liggéey pour mu torox wala pour mu dee, erreur la. Ndax mën ngaa liggéey koo xamee ne Moo la ëpp bopp, wala am na sëriñ bu ko ñaanal ci wàllu alxuraan, am na sëriñ bu ko garanti ci alxuraan, wala am na liggéeyu ndey, am na ñaanu ndey, Wala ñaanu waajur.
moo la bopp. ñaanu waajur.
Moo tax liggéeyante moom, képp ko koy def na nga ko bàyyi. Waaw, liggéeyante, ndax nit ki ni ngay jugee di dem ci nit, noonu lay nit di jugee di dem ci sëriñ di aar boppam.
Aar boppam.
Waaw, di aar boppam. Te am na yenn xeetu kaaraange yoo xam ne ci alxuraan, lu ci mel ne inna kafaynaakal mustahziina ak allahu hayyun qayyumun yooyu, ak falaxeeg naasi yi, ak comme ni ma ko waxee woon, surtout kii baraatun minallahi wa rasulihi, nga xam ne suñu borom bi mu koy wax dafa mer ba indiwul bismillahi rahmaani rahim. Loolu rek suñu borom may nañu si xeetu xam-xam yoo xam ne képp kuñ ko defal, yow bul tiit, bul ragal ci àdduna. Képp ku la sóoru, da nga taxaw ci bàmmeelam ñaanal ko, bu la ci kenn nax. En tout cas doomu aadama bul def kenn lu bon.
Bul doon, waaye Waaye tamit defar sa bopp.
bul wax kenn lu bon. waaye na nga Garanté aar sa bopp ba ku la liggéey rek.
Waaw, da ciy baax ku la dóor balu fetal mu delluwaat ci moom.
Voilà.
Da ciy
moom comme ni ko alxuraan waxee, waaye in aqabtum fa aqibu bi misli ma uqibtum bihi. Yàlla nee na ku la saaga bu la neexee mën nga fay, ku la kaata bu la neexee mën nga ko dompat.
Waaye
Waaye wala in sabartum la huwa xayrun li sabirin, boo mënee muñ mooy li gën. Waaw, waaye nag doomu aadama bi boo ko defee lu bon, mu wëlbati ko def la lu bon, xamal na yàlla du ko ci bindal bàkkaar.
Dëgg la.
Dafa ndax yàlla moo ne ko wa in aqabtum fa aqibu bi misli ma uqibtum bihi. Waaye bu muñoon rek mooy li gën, wala in sabartum la huwa xayrun li sabirin. Kon rek Ni ma la ko waxee rek.
Am na solo. Am na solo, Cheikh bi.
Nañuy
Nañu moytu daal, gën a sax di jaamu si suñu borom.
di Bëggante.
Bëggante bi am na solo, c'est très important. Waaye sëñ bi, xar géej, dama dégg sa benn naataango, damay tudd turam direct parce que moo ko wax ci télé bi, Kounkandé. Xar géej boobu noonu bëgg naa comprendre parce que bëri na polémique, sénégalais yi ku nekk nga koy jëlee, ku nekk nga ciy wax. Xar géej dafa mën na nekk de.
Waaw, xar géej, xam nga loolu boo ko tegee ci cadre yàlla suñu borom subhanahu wa taala, mën na nekk.
Mën na nekk, waaw.
Waaw, mën na nekk ci côté bu ne. Tey nit boo demee ba xam, doo xeeb kenn. Doo xeeb kenn. Te it da ngay xam ne yàlla ay mbiram ci ku ne la ko mën a jox.
La ko mën a jox, dëgg la.
Waaw, ku ne la ko mën a jox. Waaw, loolu muy wax nag, man moom du ma ko weddi. Waaw, lu mën a nekk la, waaye nag jamono ji moom raar na.
Raar na.
Raar na lool, waaw, raar na lool. Ndax loolu mu'jizaat yooyu yenent yi rek la ko yàlla jagleel. Waaw, yenent yi rek la ko yàlla jagleel, wala xutbu zamaan yi.
Xutbu zamaan yi, waaw, loolu moom xam nañ ko.
Voilà, yenn mu'jizaat yi. Waaw.
Waaw, moom day xar géej gi. Dañu xaar da war na xar géej gi. Yéen moom, saa su ne rek am na ñenn ci yéen dañuy génnee wax loo xam ne peut-être suñu borom, comme lu nga wax, am na lu mu leen may tamit, dañ leen koy nangul. Léegi sëñ bi, dañuy dem nag ci njoppartal bi, ci li nga xam ne moom la ñuy jeexale, parce que émission gëstu la ñuy wax. Sëñ bi, 2024 la ñuy dem élection, incha Allah war na am. Macky Sall day toogaat wala keneen day ñëw?
Waaw, loolu comme li ma la ci mën a wax rek, maanaam damay bañ a tudd tur, mais xam naa ni Bu fekkee ne daal moom Ousmane Sonko moom bëgg naa jël réew mi moom, na waajal boppam.
Su bëggee jël réew mi.
Waaw, bu bëggee jël réew mi, na waajal boppam bu baax ci mbirum baatin. Waaw, na waajal Waaw, ci wàllum ñaan daal.
quoi.
Ci wàllum ñaan na waajal boppam bu baax a baax, defarwaat bu baax ci wàllum ñaan bu fekkee bëgg na jël réew mi. Waaw, ndax sinon rek gars yi dinañ ko jekku.
Dinañ ko jekku.
Waaw, dinañ ko jekku.
Ousmane Sonko.
Waaw, ndax doomu aadama àdduna bul la day retourné wu rek. Mën nga jekku ñii tey, ëllëg ñu jekku la. Mais pour l'instant moom moo jekku. Waaye nag 2024 moom su bëggee jël réew mi, bay ba mu defarwaat ci mbirum baatin.
Ousmane Sonko.
Waaw, bay ba mu defaraat ci mbirum baatin.
Bu jógee jël 2024.
Voilà, waaw, ndax dañ koo jekku lool.
Jekku nañ ko.
Waaw, incha Allah.
Ah, waa Sonko lay dégg nañ ko, parce que ñaankat moom bu waxee tamit day baax. Nga jug si. Léegi ci wàllum showbiz, nga foog musique gu Sénégal ci loxoy kan lay mujjee instant bi? Nga gis koo gis ne si sa ñaan Yàlla may na la, mun na jël mbir mi ci loxo Youssou Ndour.
Ci mbirum
Comme ni Youssou Ndour doonee roi di mbalax instant bi. Wally Seck wala Pape Diouf, kan nga gis koo xam ne tey jii moom mbir mi tey yàgg-yàgg dina moom la ñuy tudd ci daal, incha Allah?
Waaw, comme li ma lay wax rek, maanaam Wally Seck moom pour lu ko fiy jëlee du yomb.
Lu ko fi jëlee du yomb.
Waaw, du yomb, parce que mën naa wax yu bari ci moom yoo xam ne man du ma toog sax di ko wax, du ma ko wax nii sax, mais daal xam naa ne li ma la mën a wax mooy li ko fi jëlee du yomb daal. Ndax am na ci ay mbirum boppam yoo xamee ne man mi Yàlla xamal na ma ko, mais du ma toog fenn di ko wax.
Ah, mais dooñu si mosal loo xam ne ay dafa am ay jinn.
Comme
Bu dee wala daa am ay jinn ñu xam.
Non, xam nga Wally Seck, maanaam boo xoolee, Yàlla def na man suñ borom daf may won, damay tëdd bay gis. Suñ borom daf may, damay xool sa xar kanam, xam la, xam bu baax, xam li ngay laal, xam li ngay yëngu, xam ci lan nga nekk. Mais li ma la ci mën a wax daal, xolom bu rafet rek mën na koo jàllale.
Macha Allah.
Waaw, xolom bu rafet rek ak ni muy dimbalee jaamu Yàlla yi, ak xol bu rafet, ñàkk ci ñaan rek. Mën na ko. Moo tax daal waxuma loolu rek laa la ci may, waaye daal xam naa ne xolam bu rafet Voilà.
Am na daal ay bagages daal. Te buñ toogee ci ruq après
Am na yoo xam ne amoo droit di wax ay mbiru Waaw, ay mbirum baatin ak yooyu.
jàmbur. Mbiru jàmbur, c'est vrai.
Waaye la ko fi jëlee daal du yomb.
Yombul daal.
Waaw, du yomb.
Wax ji am na solo. Sëñ bi, balaa ñëw tëj suñu waxtaan, lan la ñu baaxee pour ndaw ñi ñu gën a bëggante, comme nee nga dëkk bi soxorante bi, surtout ndaw ñi?
Waaw.
Lan ban secret boo xam ne daal war nañ ko mën a gën a bëggante suñu biir?
Waaw, yaatal xol yi rek, yaatal xol yi, teyit bëggante, teyit li koy waral mooy nañ jël àdduna, àllu àdduna, bañ koo def dëkkuwaay.
Dëkkuwaay.
Waaw, loolu rek moo ñuy may jàmm, mooy tax ñu bëggante.
Incha Allah.
Waaw, lépp ñëpp képp koo gis ci àdduna, maanaam ñuy xëccoo, di ñiiroo, di ŋaayoo, di xuloo rek, boo xoolee ba ci biir, jigéen a nga ci biir wala alalu àdduna mi ngi ci biir.
Alalu àdduna ngi ci biir.
Waaw, léegi nañ daal nañ bañ a jël daal àdduna Waaw, xam ne àdduna moom du dara.
bàyyi ci xel daal.
Waaw, du dara.
Am na solo. Sëñ bi, lan ngay tàggatoo ak ku la soxla, ci ban numéro la lay wooyee ak fan lay ñëw ci Cambérène?
Waaw, sama numéro mi ngi boo matul mi ngi ci suuf écran bi.
Waaw, ci Incha Allah.
Waaw, képp ku ma soxla rek, boo ñëwee ci extension bi Cambérène 1 wala si jumaa ji rek, incha Allah, soo jëlee numéro bi rek, incha Allah.
Cambérène 1, nga ñëw ci station bi, laajte sëñ Cheikh Gaïndé Fatma.
Gaïndé Fatma.
Numéro yi aussi mi ngi noonu au bas de l'écran.
Incha Allah.
Sëñ bi, lan ngay tàggatoo?
Waaw, maa ngi nuyu ñëpp, comme yéen tamit, di leen ñaanal rek suñu borom defal leen jàmm, di wax ne am naa kontaan ci yéen. Di leen ñaanal seen télé bi fi mu bëgg a àgg rek, mu àgg fu gën a kawe seen ñort. Di nuyu waa Sénégal yëpp, di jégalu ñëpp, di baalu ñëpp ak.
Yow tamit Macha Allah, yow tamit ñu ngi lay sant, di la gërëm, sëñ Cheikh.
yàlla na fi jàmm yàgg.
Wax ji am na solo. Di leen wax nag seen émission gëstu saa su nekk nii rek lay demee. Ku ci bëgg a participer, mën nga woote ci numéro service commercial Dakar Live. Su ko defee ñu ñëw waxtaan ak yéen comme ni ñu waxtaanee ak Serigne Cheikh Gaïndé Fatma fii ci Cambérène 1. Boo ñëwee ci station bi rek, boo ko laajtee dinañ ko won, wala nga jël ci numéro téléphone yooyu nga xam ne moo nekk au bas de l'écran. Mbokk yi, ñu ngi jox dox daje beneen yoon fii seen émission gëstu ci Dakar Live TV. Jërë ngeen jëf.